Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, triste nouvelle la ñuy annoncé nag. Journaliste investigation bi di Pape Alé Niang, moom nag moo daal di annoncé décès papam. Moom nag ma ngay xam ne que ne nag papam bu góor daf fee wàññeeku. Ñu koy ñaanal sunu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjanay firdawsi. Moom mii di Pape Alé Niang nag, lu ne mel moo ko daal di fësal ci ab page Facebook am, di xamle que ne nag sama papa bu góor daf fee bàyyeekoo. Ñaan ngeen ñaanal ko sunu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana, moom sama papa boobu noonu. Lu ni mel nag, kii nga xam ne moo di Pape Alé Niang moo ko daal di fësal si Facebook am. Gannaaw ba nga xamee ne sax moom mii di Pape Alé Niang daal dina yëgle ab xibaar, ñi nga xam ne nag ñoo di communauté nationale ak internationale bi yëpp, di leen xamle que ne nag ñu ngi waajal ab arrestation jëm si moom mii di Pape Alé Niang. Lu ni mel nag da koy yëgle, di xamle que ne nag dara waralu ko lu dul campagne yi nga xam ne nag moo ngi waaj, te moom mii di Pape Alé Niang mu nekk journaliste boo xam ne daf see war a def ab liggéey bu mucc ayib. Loolu nag lañ ko bëgg a tere, interdire ko képp, moo tax nag ñu nar koo téye. Loolu nag ab information la boo xam ne jàllale na ko moom mii di Pape Alé Niang, di ko xamal communauté nationale ak internationale bi yëpp. Ñu daal di yëg lu ni mel ka ne nag buñ ko téewee rek, waxoon na ko, te lii dong moo tax nag ñu bëgg koo jàpp. Moom Pape Alé Niang, ñu ngi ñaanal sunu borom nag yërëm papaam ji nga xam ne nag daal di na fiy bàyyeekoo, xaare ko àjjanay firdawsi, te daal di nag may ko ab xolum muñ, moom mii di Pape Alé Niang.